Ñi yor liggéey bii, ñi nekk ñi fi teewe, ñi ko teewe nii, ak ñay ñëw ëllëg, ñay ñëw ëllëg, muy wéy liggéey bu mu laal suuf mukk, nan ñaan bu mu laal suuf mukk. Lenn dong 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 moo war liggéey bi, mooy yëkkati baatu bi sunu borom. Sëriñ bi ñëw léeg-léeg yëngutam bépp, léppam jàddul, lépp ñu ko def ci yëkkati baatu sunu borom. Te ñooñu Yàlla kattan na leen, liggéey bi na te nu taawu ko bu mu laal suuf mukk. Ilaahu kalimatillahi al-ulya ba bis bi jiba, ba bis bi jiba, waaw, ba bis bi jiba fa Sëriñ Tuubaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, noo ngi leen nuyuwaat bu baax te di leen ziare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan sunu borom boole defal leen jàmm. Mbokk yi, kon ñu dellusiwaat ci fàttalante ci Tabaski, pàccub ñaareel bi. Woroom xam-xam yi wuute nañu ci àtteb ku nar Tabaski wat karawam wala sax muy dagg ay wexam ginnaaw bu weer Tabaski wi feeñee. Am nañu ne des koo xaraamal, am nañu ne dañu koo sib, te loolu ci la ngirum Imam Malik ànd. Jëleef na ci Ummu Salimata, Yàlla Yàlla gërëm ko, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na koo xam ne am nam Tabaski te nam ma Tabaski, ginnaaw bu weer Tabaski wi feeñee, bu mu wat karawam wala sax muy dagg ay wexam, mbate ba dafa Tabaski ba noppi, maanaam ren am Tabaskeem ba noppi. Muslim nettal na ko. Sart nañu itam ci ki Tabaski mu yéene, te loolu boroom xam-xam yépp dëppoo nañu ci. Nee nañu mën naa yéene jamono ji muy rend Tabaski mi, bu ko wóoree ne itam da koy fàtte, mën na koo yéene njëkk mu koy rendi. Sib nañu jënd am Tabaski ci njëg gu seer bu fekkee puukar amu ca, waaye bu fekkee da caa yéene dolleeku yool ba, maanaam yool ba gën a bari, bu boobaa dañu ko sopp. Lan mooy aw waxtoom? Aw waxtu moom Tabaski mu ngi tàmbalee ci bés bu njëkk bi ginnaaw rendik imam ba ca ñetteelu fan ba ginnaaw bu jant bi sowee. Kon Tabaski 3 fan la. Ku ko amul ci bés bu njëkk bi, bu ko amee ci bés bu ñaareel bi baax na, bu ko amee itam ci bésub ñetteel bi baax na. Képp ku njëkk rend imam amuloom Tabaski. Jëleef na ci Bara Ibnu Hasib, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne li ñuy njëkk def ci suñu bés bi mooy julli, ginnaaw ba rendi. Képp ku ko def jot na sunu sunna, ku ko deful itam rendi njëkk julli ga ak ndawal la rek gu mu jox waa këram, waaye nekkul jaamu Yàlla ci dara. Buxaari yu nettal na ko. Ba tey jëleef na ci Anas, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku rendi njëkk imam wala njëkk julli ga na ko baamu, maanaam wutaat meneen Tabaski. Kon lu ñu yàkkamti yàkkamti nañu xaar ba imam rendi ba noppi ñuy door rendi. Ku nekk ci dëkk boo xam nag amul imam, kooku day nattale ca dëkk ba ko gën a jege, maanaam ca imam rendi imam ba ko gën a jege, nga xam day toog ba mu wóor ko ne imam ba war naa rendi, moom mu door rendi am Tabaskeem. Naka la ñuy rendee? Rendi nag sart nañu ci koy def mu doon ab jullit te ràññee, moo xam muy góor wala jigéen, mag wala ndaw. Wax nañu ne ku bokk ci ñooñ téere yi, moo xam yahud la wala nasaraan, mu rendee dagan na ci ab jullit ci sart mu rendee ko ni ko lislaam diglee, te it bañ faa tudd leneen lu dul Yàlla. Waaye nag bu fekkee Tabaski moom ab jullit rek ko sañ rendi, koo xam ne nekkul jullit bu ko rendee itam du wér. Rendi nag nii lees koy defee: da ngay tëral la ngay rendi ci wetu càmmoñ, wut paaka bu ñaw, wax bismillah allahu akbar. Bu fekkee Tabaski la, mën nga caa dolli allahumma taqabal minna, daal tàmbalee rendi ba dog buliga ak ñaari sidit ku séq. Kii rendi nag na moytu ci biir rendi gi mu teggi loxoom te dagut buliga ak ñaari sidit ku séq, te ba mu wóor ko ne la muy rendi dee na. Lu ko mooy bu teggee paaka ba te deewut, bu ko jekkale itam kenn du ko lekk. Moo tax kuy rendi na yittewoo wut paaka bu ñaw boo xam ne dana gaawal la muy rendi te du teggi loxoom. Bu noppee ci loolu mu raxas deret ji nga xam ne moo njëkk a génn, ndax deret jooju sobe la, kenn du ko lekk. Aji rend ji itam bu teppaaralee ba dog bopp ba def na lu ñaaw, waaye nag des na ko lekk. Kuy rendi tàmbale ci doq wala ci beggu baat bi, loolu itam kenn du ko lekk, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sunu borom dafa bind ak rafetal ci mbir yépp. Bu ngeen dee rey na ngeen rey ci rafetal, waaye itam bu ngeen dee rendi na ngeen rendi ci rafetal. Moo tax kii rey Na daas la muy reyee bu baax a baax ngir mën a noppal la muy rey. Muslim solo na ko. Kon nag nañu wattu bu baax a baax di mbugal li nga xam ne moom la ñuy rendi, te mbugal kat mooy ñàkk a wut jumtukaay bu ñaw boo xam ne day yàggal rendi ga. Kuy rendi itam na wattandiku teggi loxoom te la muy rendi deewut. Bu xesee teggi loxoom te la mu rendi deewut, bu ko jekkalee itam du dagan. Góor mën naa rendi, jigéen itam mën naa rendi. Sart bi rek mooy na ràññee te it xam na nuy rendee. Tabaski nag boroom kër moo koy rendil boppam bu fekkee ne mën naa rendi. Bu fekkee ne mënta rendi wala sax dafay nekkul, mën naa wuutal keneen mu rendil ko am tabaskeem. Kon ñu ñëw ci yi nga xam ne moom lañu sopp ci tabaski ak yi nga xam ne moom lañu sib. Sopp nañu lool génnee sam tabaski ca julleekaay ba rendee ko fa. Ñàkk ngee def nag sib nañ ko ci imaam. Imaam moom li gën mooy mu génne am tabaskeem rendee ko ca julleekaay ba. Bu ko defee ku ak këram rek mën na rendi am tabaskeem. Sopp nañu itam tabaski mi bokk ci xeet yi gën ci xeetam, maanaam am kóoy, gën caa mat, gën caa duuf, njëg li itam nekk njëg lu lew, te it mu mucc ci mboolem sikki yi nga xam ne day tax tabaski mi du mën a wér. Sopp nañu itam tabaski mi nopp ya bañ a am benn bënn bënn wala sax xar-xar wala sax ab dagg-dagg ca wet ga. Sopp nañu itam mu nekk tabaski mu suur te duuf. Sopp nañu itam mu doon góor te ami béjjén te it weex. Bu amee ngóora itam moo gën, lu dul ne nag tàpp mi moo gën a duuf. Sopp nañu mu doon xar topp béy topp nag topp itam giléem. Sopp nañu itam ku am tabaski te nam ma tabaski, bu weeri feeñee mu bañ a watu wala sax muy dagg ay wexam ba keroog muy rendi am tabaskeem ba noppi. Sopp nañu itam mu rendi am tabaskeem ci loxol boppam bu fekkee ne mën na ko, bu ko mënul itam mën naa wut ku ko rendil. Sopp nañu itam koo xam ne dafa faatu bàyyi fi am xar moo xam ne da cee yéene woon a tabaski, ña ko donn ñu wéyal yéene jooju, maanaam rendi tabaski mi te yéene ko ko. Waaye fekkee ne da ko nësëroon, maanaam dénkaane, ginnaaw bu faatu nag day war ñu wéyal ndénkaane loola. Kon mbokk yi, bu ko defee ñu yemale ko fa incha allah pàccum ñetteel bi, bu ñu dikkee itam tàmbaliwaat ci pàccum ñeenteel bu soobee Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.